Ziar naa leen bu baax a baax.
Maa war a baalu
àq ñu ñuy seetaan ñëpp, di leen baalu àq ñoom it. Te di leen baal àq bu baax a baax ah. Waaw.
Moom xam na lu tax.
Waaw, c'est vrai, wax na dëgg foofu, baal ma àq.
Baal naa la bu baax.
Tribune yéen kaay dañu koy dooree ak liberté provisoire bi nga xam ne may nañ ko responsable APR bi di Pape Malick Ndour. Yéen kaay bi des médias bi nee na may nañ ko liberté provisoire ci loo xam ne moom Pape Malick, bu ñu ko jàppee, mësta reconnaître fait yi nga xam ne moom lañ ko taxal ne moom la def. Maanaam Pape Malick dafa mës a wax ne la ñu koy toppee, la ñu ko tuumaal, moom taqewu ci, laalewu ci, yoonam nekku ci, deful benn détournement. Moom mi nga xam ne moom moo di Pape Malick Ndour, ministre la woon ci jamonoy Macky Sall, waaye weddi na bépp taqal tuuma goo xam ne teg nañ ko ci doodam. Démb nag yéen kaay bi nee na jox nañ ko bàyyi nëgëndiku moom Pape Malick Ndour, ne ko ñibbil sa kër. Fi mu toll nii nag, la mu waxoon rek ca la nekkaat, parce que bi ñu koy tabbal kaso dafa ni woon dafa dénk boppam ak lépp loo xam ne jiñaate la nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala. Yéen kaay bi nee na moom déclaration Pape Malick yu démb yëpp mooy déclaration yu tey ya, mooy coowal Prodac lan koy takkal sax booba. Nekkagul Prodac. Donc ñu takkal ko ci loo xam ni taqewu ca, laalewu ca, mu diñ nag ci épreuve bi, constant aussi ci li nga xam ne moom moo di ay position am. Yéenekaay bi nee na la mu doon wax barki démb bañ day wax rapport am na, mu koy wax keroog ba ñu ne ca la taq, loolee la Pape Malick continuer di wax, loolee lañ ko takkalee bracelet électronique, loolee lañ ko yóbbee kaso, loolee lañ ko génnewaat kaso ngir bëgg ko tàbbalaat ci bracelet électronique. Ba tey nag varié wul, Pape Malick daal ma nga nekkoon fa mu ne rek. Yéenekaay bi nee na baccalauréat ñu ngi ciy jëm, 100,000 180,799 ci candidat jamono ji ñoo war a def épreuve yu baccalauréat 2026 bi. Yéen kaay bi nee na ci 543 ci ay jury lan leen tasaare. Haute autorité bu Waqf ak église catholique bi nag dañoo bëgg daal di dëggal seenu partenariat ngir mu jëm kanam. Tribune libre nag, Ibrahima Baba Sall lañ ko daal di séqal ak Ousmane Sonko, ak itam tentation bi ñu def ci wàllu crise goo xam ne dañu ko bëgg a samp ci réew mi. Mu xam ne ab ambition politique la boo xam ni mi ngi daal di bëgg yëngal gësam li nga xam ni moom moo di équilibre républicain bi, maanaam bu nekkoon ci république boo xam ne dafa ne copp taxaw. Fi mu toll nii nag, bëgg-bëgg personnel nee na bu Ousmane Sonko mi ngi koy biijul sunu république bi nga xam ne ci lañ nekk. Plainte bi ñu def Thierno Alassane Sall nag, coowal ASER ba, yéen kaay bi ne commencé na waaye jeexul. Justice sénégalaise bi nag dafa daal di war a leeral coow li Thierno Alassane Sall loola daal di xamle. Mu xam leen ab comédie la boo xam ne tragédie la mujjee nekk, ndax bari na ci ñoo xam ne ñoo ci daal di loru. Liberté provisoire may nañ ko Mor Mbaye Cissé. Waa ADA it sàkku ay sanction ci ñi nga xam ne war nañ def liberté li war def déclaration de patrimoine te boobaak léegi tàbbiwuñ ci. Les Échos yéen kaay dafa daal di ñëw ci Pastef bi nga xam ni gën naa dëgëral ab position am, maanaam réforme yi mu bëgg. Pastef moom ma nga ca tàbbi, mais dafa am ay yu sew sewaan yoo xam ne sax ñambaas na ko ci biir la nga xam ni moom moo di réforme yi. Léegi nag yéen kaay bi nee na dëgg-dëgg Pastef taxaw na fëgg dënnam, assumer ab rupture digganteem ak ki nga xam ne moom moo di président Diomaye. Examiné nañ ca commission proposition bu loi bi soppi constitution bu réewum Sénégal. Pastef nag ay propre amendement am, yéen kaay bi daal dina adopté na ko. Lépp loo xam ne amendement la te gouvernement bu Sénégal andi woon ko, Pastef tàbbal na ko géej, rejeté na ko. Yéen kaay bi nee na ci tabbuteef sept sages yi au lieu de neuf, président de la République tolloole nañ ko kiif kiif ak président bu Assemblée nationale. Adama Diallo non inscrit la, daal dinay def loo xam ne war na bëgg na def loo xam ni président moom ci mandaam mënta seeyal Assemblée nationale lu ëpp ñaari yoon. Maître Moussa Sarr nag amendement yépp rejeté na ko, waaye mbir mi mujjut fenn. La Pastef bëggoon ci amendement boppam jàll na, la Pastef bañ ci amendement gouvernement bi jàllul. Abdou Mbow daal dina ñu ngi foo ak sunu ay institution dëgg-dëgg. Abdou Mbow daal dina ñu ngi jëm ci régime boo xam ne régime dictateur la, maanaam loo xam ni rek lu waay neex def. Soxna sama Madiambal Diagne bi nag, yéen kaay bi ne libre na daal ci lépp. Waaw, moom libre na ci lépp loo xam ni taqalee nañ ko ko. Fi mu toll nii nag yoon nee na ko demal def la neex. Waa Grand Place ñëw ci plainte boo xam ni it defal nañ ko Thierno Alassane Sall. Thierno nag di ko naqarlu ba mar day taali. Le Soleil yéen kaay daal di xam le ni daanaka it ci ay déchets dañ nañ ci def ba am ci ab gaz. Yéen kaay bi daal di ne ay déchets yoo xam ni daanaka lu bon la, mbalit la, mais andi na ak leeraange loo xam ni yaakaar mën na caa juddu. Yéen kaay bi naan ab stratégie la taxawal nañ ko fii ak 2035, dees na ko gën a matale ci réew. Pape Malick Ndour, bracelet Électronique la daal di mujjee. L'Enquête dafa daal di ñëw ci coowal ASER nag. L'Enquête ne dëgg-dëgg waxu ASER moom dañ cee war a taxaw waxtaane ko dëgg-dëgg, ndax nee na dafa bari loo xam ne daf caa lëndëma lëndëma lëndëm ba maar day taali. Yéen kaay bi nee na 37 milliards lañ ci joxe ci avance, waaye 37 milliards yooyu nag, loolu la ñuy laaj fan la dugg, cin foqul bënnul ana yax. Yéen kaay bi nee na 37 milliards yi moom la ñuy laaj fu ñu dugg, waaye terewul ku ne ma ngay plainte sa morom. Bu Thierno plainte, waa ñee dem, waa AEPO ñëw plaintaat ko, maanaam ku ne di plainte sa morom. Mais sénégalais yi fi mu toll nii waxuñu leen ba tey 37 milliards yi dëgg-dëgg fan la nekk. Mu nekk ñu nekk ci flou goo xam ne lëndëm na ba maar day taali. Te Banco Santander sax avertir de 2024 ci 37 milliards yi ak jëfandikoom. Yéen kaay bi nag avertissement am amaat na at gannaaw bi nga xam ni daanaka xa dëkk dëkkaan yi ñu waroon leeral ci 37 milliards yi ñu nga ca lëndëm, mais boobaak léegi kenn gisul ana 37 milliards yi. Yéen kaay bi daal di ne loolu laaj lañ ci war a samp. L'info yéen kaay nee na Grand Dakar moom dañoo mar, sangootuñu, tàng na, mar nañu. Grand Dakar, ñaari tali ak Biscuiterie yi, yéen kaay bi nee na ndox ci boppam la ñu amul, ñu ngi ci coono goo xam ne mitti na lool. Vox Pop daal di ñëw ci Sénégal bi nga xam ni mën na espérer ab miracle ci li nga xam ni moom moo di mondial ba. Yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii ñu nga jëm nag ci match boo xam ni soo moytuwul nag Sénégal bu ca amee ndam ci yenn ci score yi, mën naa am njortu ne mën naa qualifier. Libération yéen kaay nag dafa ñëw ci Pastef bi nga xam ne dafa verrouiller ay amendement am, waaye itam freiné li nga xam ni moom moo di gouvernement bi. Libération nee na lu bari loo xam ni gouvernement bi defoon na ko ci amendement, Pastef da ko tàbbal géej, indi ay propre amendement. Mais attention, même ay amendement Pastef, Pastef da ko verrouiller. Def na ay amendement, mais ba nii cin fuqul ba nul génnul. Maanaam gars yi daal jotaguñ ci amendement yu bari yu ñu def, mais daal yéen kaay bi daal di ne dinañ ci daal di gën a ñëw. Coowal nag borom ñaari tur yi, brigade bu Kër Massar, yéen kaay bi ne yëngooti na, tàmbaleeti na jàpp bi yoon ma ngi ko jëlee ci téléphone ko waykat ba. Yéen kaay bi nee na exploité nañ à nouveau téléphone am, jàpp nañ ci genn waay goo xam nit moom assumé na ni ab yoos la, borom ñaari tur yi la, waaye yemu ca, assumé na ni digganteem ak waykat bi dëgër na këcc, neexoon na, relation lañ nekkoon, waaye wax na ba boole ay nit yoo xam ne yéen kaay bi nee na nga jëm ci ay jàpp, te boo moytuwul jàpp gi daal ay célébrité ñoo xam ne ñu siiw leen, ñoo xam leen ci Sénégal, mën nañ caa bokkaat. Kon coowal borom ñaari tur yi, ko yaakaar ni jeex na, jeexul. Yéen kaay bi daal di ne couple bi nag ca Kolda.
Mais dañuy wujje ñoom, comme ñoom dañuy wujje ci seen biir.
Ah, boo bëggee nangu sama yëf.
Waaw, dañuy. Comme kenn ki mën a am ñaari soxna.
Man de ba ñu waxee ca affaire Taïfin.
Waaw.
Laa pare woon ca wax dëgg ni moom pare naa ca booba.
Xanaa kon reer yi ngeen di laaj yi, ñaareel dañ koy laaj ñoom.
Ah, man pare naa ci de.
Reeru tam xarit.
Reeru tam xarit yi ciy laaj.
Ak kan jàppoon parcelle. Mu ne moom day bëgg a takk waa ji ñaareel. Am jabaram ba pare ne dafa bëgg a takk waa ji ñaareel. Man yooyu noonu ba mu commencé génn laa pare woon ci débat bi. Avancé rek dem. Parce que bu yàggee tamit su xale yi déglu aussi jàngal leen. Libe nee na am na couple boo xam ni it daanaka dañ leen téye ci diwaanu Kolda. Am na ñu njortu ne dañoo taqee ci faat bakkan ab xale. Yéen kaay bi daal di ne moom ndaw si dafa jël ab xale bu jigéen boo xam ni it mineur la, dafa fàqoon 19 16 la am. Yéen kaay bi daal di ne neexale ko ak faram. Offrande daal la ko def.
Waaw, ngoro gaa neex noonu.
Sëy avant alxayr di jóg. Walf Quotidien nee na guéguerre diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, xeex bi bëri na, mi ngi mel tulleeg maale. Opposition ba nag nekk ca balcon, fu kurpañ dalee rek opposition bi wàññee benn, bu kurpañ dalaatee mun a ñaar, kuy dóor sa morom ak koo ëppaleegum dóor xamuñu. Yéen kaay bi neen daal moom ma ngay compter li nga xam ni moom moo di kuy L'Observateur ñëw ci Pape Malick Ndour mi nga xam ni it ay contestation yu sérieuse lañ daal di soulever. Défense am moom moo ko def, tegal ko chambre d'accusation bi. Amatuñu woon beneen pexe bu dul daal di libérer Pape Malick Ndour gannaaw bi ñu leen tegalee lu leer loo xam ni wane na ni daanaka moom daal taqewul. Coowal ASER la. Yéen kaay bi nee na ay charge yu diis gann mi ngi tegu ca Thierno Alassane Sall. Porté nañu ko plainte moom Thierno Alassane Sall. Yéen kaay bi daal di ne dañu koy tuumaal diffusion de fausses nouvelles, ñu ngi koy tuumaal diffamation, yore nag waaye itam divulguer sans autorisation ay données bancaires. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa République des valeurs it ña ngay daal di tontu. L'Observateur daal di ne ay tournant goo xam ni it daanaka ci wàllug danger mën nañ ko cee daal di jàpp, loo xam ne it Sénégal dina ci jublu. Direct News daal di ne mbaadu nagu sarax bi du Moussa Seydi mi nga xam ni daanaka moom lañ yóbbu kaso ci coowal bracelet électronique bi. Waxtu ba nga xam ne fournisseur bi, parce que yéen kaay bi nee na moom Moussa mi yóbbu nañ ko kaso, mais yorul.
Chéquier, maanaam génnewul ne nañ fay, waaye yoru tamit xaatim boo xam ne tax na ñu ne kii kii lañu seen contrat, mais moom la ñu yóbbu kaso. Yéenekaay bi daal ne laaj bi mooy fournisseur ba ak colonel bi nga xam ne ñoo xaatim ngir mbir yi mën a egsi fii tey, ñoom lan moo tax kenn inquiété wu leen, ñu jël ko moom yóbbu kaso. Sud Quotidien daal di ñëw ci Coupe du monde 2026, Sénégal ak tam Irak aljuma ca Toronto à partir de 15 heures. Yéenekaay bi daal dina sunu gay nay nag rugir leen, parce que nag dafa daal di war, ndax fi mu toll nii Sénégal gi yëpp yaakaar la ñu daal di wékk, te yaakaar gi ñu ngi ko wékk ci yéen ngir daal di am ndam suñu diggante ak li nga xam ne moom moo di Irak, parce que ndam lu yaatu it mën naa tax ñu daal di qualifié. Mais problème bi mooy bu ñu qualifié, ay Argentine ak ay Brésil ak ñoom seen daal jar na koom la xale ba woon TikTok di jooy naan jar na koom.
Est-ce que jar na koom?
Est-ce que jar na ti na ko? Jar na ko ay Brésil, ay Argentine moom.
En tout cas fi Sénégal toll, élimination premier tour, gàcce guré la, gàcce mondial lay.
Dem deuxième tour ñu dóor ñu sax moo tax.
Moo tane.
Mais nag naa la xamal benn affaire de booy, bu ñu qualifié dañuy tekkeeku de.
Ah, ba léegi.
Waaw, bu ñu qualifié moom de kenn du leen téye.
Élimination fi Sénégal toll, premier tour.
Thier.
Non, gàcce planétaire la.
Mais dara.
Léo Messi.
Non, dara.
Pas impossible n'est pas
Sénégal bi ma gis nii yaa yow kii Sénégal bi ku mënta dóor amut.
Non, nañu góorgóorlu rek.
Yow France ni ko premier mi-temps.
Ñun loolu lañ leen sant.
Wa ah, buñ ko góorgóorloo woon deuxième bi de.
Oui, non.
Ah, impossible n'est pas sénégalais de. Ñun moom ay gaynde lañu. Yéen kaay bi, yéen kaay sport des médias bi nee na coow li moom moo di la ñu prévoir woon bi ñuy dem ca Coupe du monde ba. Dara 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 daanaka matewul, maanaam ba ñuy dem yaakaar yi ñu amoon ak yeneen. Lépp dafa nërmeelu ci États-Unis. Yéen kaay bi daal dina Jamil Faye moom dafa taxaw fëgg dënam ne moom mooy patron bu sport bu réewum Sénégal, moo ko def boppam. Yéen kaay bi daal di ne loolee la daal di def, waaye am na ci bokk ci délégation bi yoo xam ni ña nga ca États-Unis, waroon dem ca Canada, mais amuñu visa. Lijjanti nañ mbir mi ci Ndakaaru nag ba sonn, mais daal dafa daal di tagga tembe taxaw ba moo tax nag ñoom ñëpp kenn mënut a woon nag dem fa nga xam ni it moom moo di la nga xam ni it moom moo di ca mbir ma. Le Dakar waa dafa daal di ñëw ci coowal ASER la, daal di xam leen ni kon nag Thierno nee na du reculer, waaye itam li nga xam ni moom moo di Le Peuple Quotidien dafa daal di ñëw ci loolee, fan la sunu 30 ak milliards juróom-ñaar jàll. Boo ñu mënulee zoomal fële Formose, ñu ñëw rek ci Le Quotidien ak li ma jàpp ne it moom lañ doon laam-laamee, mën nañu ko jàppee info du jour ci président Diomaye bi nga xam ni rejeté na li nga xam ni it moom moo di ay proposition wala projet yoo xam ni député Pastef yi ñoom ñoo ko def. Yéenekaay bi daal di ne moom président Diomaye ci jaarale ci avocat wala it ministre de la Justice maître Moussa Sarr, commission bi waxtaan nañ ci seenu biir, waaye lépp loo xam ni it ñoom Pastef teg nañ ko ci réforme yooyee, yéenekaay bi nee na président def na ci ay amendement, am na yeneen yum ci sërxal, waaye daal ci gàttal lañ mën a jàpp moom moo di moom président Diomaye dafa rejeté projet bi nga xam ni mooy réformer constitution bu réewum Sénégal, tàbbal ko géej. Yéenekaay bi daal di ne président sax yónni na maître Moussa Sarr mu xamal leen ni ci wàllu koppar la ca mën a tukkee bari na. Yéenekaay bi daal di nag moom gouvernement gi jàpp na ni révision gi daanaka day soppi suñu nature régime, maanaam suñu régime bi nga xam ne ay régime politique la. Bu nu ñaabar ñaabaree ba yegg ci li nga xam ne moom moo di réforme gi, mën na jugee kon ci régime politique boobee ñu daal di nekk tàbbi ci leneen, kon mën na soppi suñu régime. Ci gàttal daal, Le Quotidien bu Madiambal Diagne nee na président Diomaye avem ci coow li ci réforme constitutionnelle yi mooy àndu ci.
Loolu rek la mën a doon, te am na plateforme Aar Suñu Constitution, dañuy def pétition. Nee nañ du ñu bàyyi ak député yi ñuy cuggulu guy ci mbir mi.
Karim Xrum Xax muy demandé également référendum te ñu dissoudre Assemblée nationale. Jàppoon nañ ko démb sax, mais mujjee nañ ko bàyyi.
Mën nañ ko bàyyi, ah c'est bien. Aywa Pierre Simon.
Li gën a fës ci xibaar yi mooy tey bésu Tamxarit wala Ashura ci jullit ñi mu yeb.